Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala wa radiyallahu an cheikh Abdul Ahad bun Xadimil Mustafa. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom, di wax bismillahi arrahmani irrahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba, di ñaan ngërëmal Yàlla, Yàlla na dottiku ci kaw jaamub Yàlla bi, ci kaw jaamub Yàlla bi di Abdul Ahad, nga xam ne turam bi rek dafay tegtale tawhid, te mooy l'adorateur de l'unique. Yàlla ngërëmal Yàlla dottiku ci kawam. Tey nag ñu ñëw ci sunu ñaareelu jataay ci xasiida gi nga xam ne Sëriñ Abdul Ahad moo ko def, di ci liggéeyal Sëriñ Tuuba wala di ci tagg Sëriñ Tuuba, di ko ci kañ, di ci sant Yàlla. Te jataay bi démb, jataay bi weesu, ñëw nañ ak yéen ci tarjumaan ji, muy walkaatibu shukran lillahi taala ala xadimil Mustafa sallallahu alayhi wa sallama bi xurufi yaquduni li kasrati alxasaidi kawnuka indi mukthiril fawaid. Bayit woowu nga xam ne waxoon naa ne Sëñ Tuubaa moo ko def, jëmale ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ bi jël bayit woowu def ko tatris, bayit wu ne mu defar ci xaraf wu ne ci bayit wi mu defar ci ak xasida. Kon tey bayit wi njëkk ci xasida gi ci la ñuy ñëw, muy yaa yaquudu ni la jël def ci yaa man bi nuuri jamalihi natakarramu wa bi xidmatin li janabihi nataallamu. Kon bayit wi mooy bayit wi njëkk ci xasida googu, muy bayit wu rafet, bayit wu ëmb maanaa yu xóot, bayit wu éloquent. Bayit wi jëm ci yonent bi sallallahu alayhi, jëm ci Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Kon bayit wi min nasmi Cheikh Abdul Ahad Ibnu Xadim al Mustafa wa mathun li Cheikh Ahmad Bamba. Cheikh Abdul Ahad moo ko def, waaye di ci tagg Sëñ Tuubaa, di bayit wu xóot. Ñu gis bayit wi ni ci sëñ bi indi taqdir li maqaama cheikh, li maqaami cheikh al mursid al Cheikh Ahmad Bamba. Cheikh Abdul Ahad nag xam ngeen ne kenn la ci yoon wi, kenn la, kenn la ci yoon wi. Ci xasida gi da ciy wane relation am diggam ak Cheikhul Xadim, ci sopp gim ko sopp, bëgg gim ko bëgg, yaakaar gim ko yaakaar, doyloo gim ko doyloo. Te moom sax gis na ne teraanga mi ngi ko war a jëlee ci leeruk jamaalu Cheikhul Xadim. Fa huwa laa yara takrima illa bi nuuri jamaali cheikh. Waaw, bu dee xam-xam ba muy sàkkoot mooy nu muy liggéey la Sëñ Tuubaa. Kon yaa man bi nuuri jamaali natakarramu, bépp teraanga ju Sëñ Abdul Ahad am, ruuxiyan wala maddiyan wala maqaam moom am ka mu mën a am rek, mi ngi ko jëlee ci min israaqi anwaari Cheikh Ahmad Bamba. Waaye sàkku xam-xam yépp, am njàngam yépp, mi ngi ko jëmale ci num liggéeyalee Cheikhul Xadim. Te nag alxilmul xaqiqi yi huwa fil xidmati, xam-xam dëgg ci xidma lañ koy jëlee. Te loolu nag tarbiyatun bil misaali la. Kon gis nga fi yaaman bi nuuri jamaalihi, Sëñ Abdul Ahad tudd na fi nuurul jamaal. Nuurul jamaal nag tajallil ilaahi la yuy nekk ci melaw, yu nekk melaw sëriñ bu mat sëriñ.
Kon tajalil ilaahi la yooyu yu Sëriñ Tuubaa di jot ca boroomam. Waaye bi xidmati yaa man bi nuuri jamaalihi natakarramu, natakarramu, natakarramu fii du karaama bu palpable rek, waaye para am ak nangu fa sun boroom, amuk xabul al ilaahi fa sun boroom. Kon wa bi xidmatin li janaabihi nataallamu, mi ngi noonu. Kon bayit wi bayit loowu wu am solo la, wu am maanaa la. Sëriñ bi jëmale ko ci ki nga xam ne mooy alwaarisul muhammadiya, te mooy as Cheikh Ahmad Bamba mi nga xam ne huwa mazharun min masahiri nuuril muhammadiya fil ummati. Kon bayit wi bayit wu xóot la, marat ruuxi la bu jógee ci murit saadix bu gis ne sëriñam bi mooy buntub njub, mooy buntub taskiya. Ni nga xamee ne noonu lañu ko waxee, sëriñ bi daal mooy seetu murit bi, mooy caabi buntu tawhid. Kon Cheikh Abdul Ahad bun Xadimul Mustafa, cey sama waajur, sama waajur moom daawul jaar ci tur yi, bun Xadim rek lay wax, bun Xadim rek bu ko waxee nga xam ne Cheikh Abdul Ahad lay wax. Waaw, ku ci ne mën naa jaar ci turam, waaye bu agsee Cheikh Abdul Ahad bu nee bun Xadim rek nga xam ne Cheikh Abdul Ahad lay wax, bun Xadim. Allahu akbar. Kon Cheikh Abdul Ahad dafa gis ne teraanga dëgg dëgg ñu ngi ko mën a jëlee, moom mi ngi ko war a jëlee ci nuuru jamaali Cheikh al Xadim. Waaye la muy sàkkoo xam nag mooy la muy jàng, am njàngam yépp mooy na muy liggéeyalee Sëñ Tuubaa. Mu def rabt bayna xidma wal ilm. Kon yaa man bi nuuri jamaalihi natakarramu, mu ngi noonu, wax ju fees dell la. Kon yaa man bi nuuri jamaalihi natakarramu, gis nga yaa man rek dañ ci gis muy ab woote, woote boo xam ne dafa respect ak wegeel. Gis nga tuddul sax turu sëñ bi ngir lan? Li yadulla ala xisamil munaada fi xalbil munaadi. Nga xam ne bi sëñ Abdou Lahad ne yaa man rek bi nuuri jamaal yi, danañ ci déggee ne sëñ bi kat ki muy woo ku màgg la ci moom, kum weg la, kum wormaal la, kum jox cër la. Yaa man bi nuuri jamaal yi, an nuuru fii du leer gu ñu xam ne rek dong, leer ak matière dong, waaye nuurul mahrifati, yow sëñ Tuubaa bi nga xam ne yaay leeruk xam yàlla, yaay nuurul wilaayati, yaay leeruk wilaaya, yaay leeruk hidaaya. Bi nuuri jamaali, ci leeruk maari taaram, mu jublu ci aljamaalul maanawi li cheikhi, waaye wal jamaalul hissi li cheikhi. Nga xam ne sëñ bi dafa boole bind bu rafet, jikko ju rafet, boole xilm ak xaal. Jamaxa baynal xalqi wal xulqi wal ilmu wal xaali. Kon gis nga yaa man bi nuuri jamaalihi, sëñ Tuubaa mooy nuurul maxrifa, mooy nuurul wilaaya, mooy nuurul hidaaya. Natakarramu, mu def ko natakarramu tadullu ala takrimil muktasab min xayri istiqaaq. Teraanga joo xam ne dañ la ko faggul, nga xam ne teraanga jooju fadlun min ash-shaykhi, teraanga jooju ci sëñ bi la jógee ñëw ci sëñ bi. Waaye gis nga wa bi xidmatin li janaabi, xidma mu def ko siiqatun nakira li ifaadati sumul. Wa bi xidmatin li janaabihi, gis nga aljanaab taxbirun shaih fi l adabi al arabi li dalalati ala al maqaami al aali. Janaab gi sëñ bi indi dañ ci gisaat wekk ak fonkeel gi mu fonk Cheikhul Xadim. Tawaadu kabir la ci bu jógee ci Cheikh Abdou Lahad jëm ci Cheikhul Xadim. Gis nga nataallamu moom itam dafay ñëw tolloog natakarramu.
Mel ne ñoom ñaar meññit lañ bu bokk benn balluwaay, te mooy al irtibaat bi cheikh. Kon bayit wi yaa man bi noori jamaali natakarramu wa bi xidmatin li janaabi nataallamu dafa fees dell, dafa fees dell. Natakarramu ataun min acheikh la, may la gu jóge ci sëñ bi. Nataallam moom itam. Kon bayit wu rafet mi ngi nii, bayit wu taaru mi ngi nii, bayit woo xam ne gis nañ ci jinaasatu xayru taam, bayit woo xam ne ni maxnaa bi fees na dell. Gis nga alxidmatu tariqun ilal mahrifati, yoon la jëm ci xam Yàlla ak xam-xam. Sëriñ bi nag mooy kiy jàngale, mooy kiy yare, mooy référence bi. Murit bi kat karaama amu ko ci, du sàkku karaama ne, waaye teggin lay sàkku. Moo tax sëñ bi jëflanteeg ci bayit yi mu jëflanteeg Seexul Xadim ci ay teggin. Yaa man googu la ci nekk ci tawxiir, aha, ak la ci nekk ci màggal bi nuuri janaabihi, moom itam noonu la. Mel ne Cheikh Abdullah dafa wax ne bi xidmati cheikhuna Ahmad Bamba nartaqi wa nukrim wa nataallam, fama siwaahu laa yughni wala yusmin min suluk. Kon ci leeruk taaruk Cheikh Ahmad Bamba la ñuy sàkkoo teraanga, ci la ñuy teddee, ci la ñuy yéegee, ci la ñuy tere. Waaye ci leeruk liggéeyal ko mooy la ñuy sàkkoo xam. Mel ne lu dul yoolu amul njariñ, laa yusmin wala yuxni. Waaw, kon xam nga ne Cheikh Abdoul Ahad ci bayit wii dañ ci gis ne shaa'ir la, shaa'ir muflix la, nit ku am solo la. Tagg war a rëy la lay jëmale ci Cheikhul Xadim. Ñu gis bayit wii nem ci màggalee ak nem ci kañee Cheikh Ahmad Bamba. Yaa man bi nuuri jamaalihi natakarramu wa bi xidmatin li janaabihi nataallam. Yaa man bi nuuri jamaalihi natakarramu. Kon yow mi nga xamee ne ci leeru taaram natakarramu. An nuur wax naa ko ramsun lil hidaayati, symbole la ci ak gindeeku. An nuur, xam nga leer moom dafay gindee, ak njub la, lil kasfi la, lil wisaali la. Nuur gi mooy li nga xam ne murit bu dëggalee ci ajoom ci sëriñam moom lay am. An nuur mooy li jàkkaarloog az zulmatu, muy lëndëm bi nga xam ne moom itam dafay symboliser al jahlu naf, al jahlu, an nafsu, al hijab, réer, ignorance, bakkan, kiiraay. Kon gis nga wa bi xidmatin li janaabi nata'allamu ak yaamin bi nuuri jamaat yi niñ amee relation. Kon nuur mooy contraire réer, ignorance. Te ku bëgg sag réer dañ demal nga def nata'allam. Aljamaal mooy sifaatul jas bi, melo yi nga xam ne dafa attirant yi nekk nag ci Cheikhul Xadim mi nga xam ne dafa boole baynal jalaali wal jamaali, màggaay gi ak taar bi. Jamaal ji du xissiya rek, waaye jamaal ji dafa nekk jamaal xissiya ak maanawiya ak axlaaqiya rabbaani yi. Jamaalul xissiya nag, jamaalul maanawi nag moom yura bil basirati, borom bëti xol moo koy gis. Taarub xissiya nag al basar, bëti kese yi moo koy gis. Ñaar yëpp nag la Seexul Xadim boole. Moo tax sëñ bi ne ko yaa man bi nuuri jamaalihi atakarramu wa bi xidmatin li janaabi. Xidma gi tamit sëñ Blaat jublu ci xidma bii kese de, yaram de, waaye mboolem xeetu xidma yëpp. Wa bi xidmatin li janaabi dafa koo def nakira li sumuliya. Wàcc sa bopp, ngoy ci sëñ bi, jeex tàkk ci sëñ bi, topp sëñ bi, sëñ bi sa lépp. Ku def xidma tegginu, ku tegginu ñu wàcc ca moom leer.
Kon bayit wi li ci nekk ci enseignement dafa bari. Bayit wi bu ñu ko jàngatee dañ ci gis ne sëñ daa def na ci li ñuy wax al iftixaar. Moom war ne dafa aajowoo jëm ci Seexul Xadim, ndax moo tax mu ne natakarramu, ñun de ñu lompañ lañ, amuñu benn teraanga lu dul ci yow Seexul Xadim. Oh, allahu akbar. Waaye ñu gis ci anniyatu saadiq, nee na daal lañuy sàkkoo xam mooy nañ lay liggéeyalee. Ñun daal wutuñu dara, wutuñu barab, wutuñu wàccuwaay, waaye li ñu wut daal mooy xam-xam boo xam ni nuñ lay liggéeyalee rek. At taallumul amali la nasari, xam-xam du wax kese de, waaye ci jëf la. Kon yaa man bi noori jamaalihi natakarramu. Te nag liggéeyal nitu Yàlla am na solo de. Anas Ibnu Malik liggéeyal na rasulullahi 10 at. Cheikhul Xadim du lim gépp da koo jeexal ci liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Cheikhul Xadim, Cheikh Abdullah ne wa bi xidmatin li janaabihi nataalamu. Kon bayit wi bayit wu rafet la. Xoolal tawaasun bi am ci diggante yaaman bi nuuri jamaalihi ak wa bi xidmatin li janaabihi, bi nuuri jamaalihi wa bi xidmatin li jamaalihi. Yaaman bi nuuri jamaalihi natakarramu wa bi xidmatin li janaabihi nataallamu. Kon bayit wi nii sëñ bi Cheikh Abdul Ahad mi ngi ci wan ne Cheikhul Xadim mooy masdaru nuur wa taalim, waaye mi ngi ci waale murid yi ñu xam maqaama Cheikh, ñu xam liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Gis nga booy jàngat di étudier di dirasa di def taxlil bayit wi, da ngay gis surtout bu amee guub yi, bu amee guub xol bu set wecc, da ngay yëg ne wax ji yaaman bi nuuri jamaani takaramu wa bi xidmatin li janaabi na taalamu mi ngi génnee ci xolub ko sopp, génnewul ci làmmiñ de, waaye ci biir xolam la ko Cheikh Abdul Ahad tibbee. Yaa ngi ciy yëg ne kii wax bayit wi ku sell yéene la, ku génn ci al anaaniya la, jublu gu dëggu, nga xam ne taggul sëñ bi ngir kaweel boppam, waaye ngir mu jeex ci sëriñ bi la. Gis nga bayit wii, bayit yu simple la ci ay baat, waaye bayit yu fees dell la ci ak leer ak màggal. Bayit wu yéeme la. Yaa man bi nuuri jamaali natakarramu, dana ñëw ci lu tax mu indi nun ko def ko jamaaha, loolu danañ ci ñëw incha allah. Yaa man nidaa un ruuxaaniya la, uslub nidaa la goo xam ne màggal ak cofeel da ci am. Man ismu mawsul am, waaye ci siyaax bi xaas la, ndax Cheikh Ahmad Bamba la ci Sëñ Abdou Lahad jublu, waaye mu xasaf tur wi rek. Loolu nag tudd rek yaa man, nga xam ne loolu dafay junj ulul maqaam, nga xam ne jarul ñu koy taarifal. Yaa man bi nuuri jamaalihi, nuur ak jamaal ñaari baat yu am solo. An nuur du leer nii rek de, gi ñi gu palpable, waaye nuurul mahrifa wax naa ko sànq, nuurul xurba, nuurul hidaaya bi nga xam ne dafay leeral lënamaayu bakkan, di leeral lënamaayu bànneex. Cheikh Ahmad Bamba dafa bokk ci alxaarifuna billah, te ñoom ñooy maraya li haada nuur. Aljamaal mooy jamaalul baatini ak jamaalul zahir, jikko ju rafet, modeste tab. Alxilmu rabbaani, jamaal bi nga xam ne dañ koy gis ci basira, def ko gis ci bët nii rek. Relation bi am diggante an nuur ak jamaal. An nuur moom kaashif la, day wuññu. Aljamaal maksuuf la, lu ñu wuññu la. Ndeysaan mel ne si Ibla dafay wax ne leeruk sëñ googu mi ngi ci yaramam, waaye mi ngi ci biiram. Leeram googu mooy leeral xol, mooy leeral xol yi.
Ak mooy leeral bët yi. Lu tax mu jiital leer ci ab taar? Sëñ bi dafa bëgg a wax ne du jamaal aadiya, waaye jamaalu leer la, jamaalu faal la, jamaal boo xam dafa am asar. Jamaal dëgg-dëgg du melo wu rafet dong dong de, waaye melo wu rafet ànd ak nag taar boo xam day saafara ci bakkan yi, di gindi ñi gëlëm, di def ak tamaxniit ak dal ci ak xol, ci ab xol. Kon day mel ne sëñ daal day wax ni yow sama sang, man daal sama aw ma dara ci sama bakkan, lépp lu ma am ci taraanga, lépp lu ma am ci ak gindee ko ci sag leer yow Sëñ Tuubaa la jógee, sab taar la jógee. Kon bayit wi bayit wu rafet la, bayit wu taaru la. Yaa man bi nuuri jamaalihi, yaa man bi nuuri jamaalihi, nga xam ne da ngay am imagine xayya ci sa xol, imagine Cheikh Ahmadou Bamba mel ne da nga koy gis, taar bu ànd ak wegu ga nga xam ne mënu fa ko melal, waaye daf koy dund. Leer gi nga xam ne amul ker, waaye leer lu mutlax la. Xar kanamu Sëñ Tuubaa gi nga xam ne dafa am haybatul anbiya, am tumaxniinatul awliya. Allahu akbar, allahu akbar. Xam nga leer bu àndeek taar, loolu kenn mënu koo misaal. Te xam ngeen ne leer gi ak taar googu moom itam mi ngi bokk ci faydullahi. Yàlla moo koy jox ko ko soob te jox na ko Cheikhul Xadim. Leer googu sëñ bi mi ngi ko tànkee ci noorullahi. Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam ne abdun laa yu'bad mahbubun laa yuhad. Yaa man bi nuuri jamaalihi. Leer googu, taar boobu dafa feeñ ci lépp sëñ bi, ci apparence am, ci ay yéreem. Sëñ bi yére yu rafet da ko xoolee, ci haybaam, ci noppeem, ci teewam yépp ci Cheikh Ahmadou Bamba dañ ciy gis ab taar. Ci baatinam ñu gis ci ab taar, ci sellam ab taar, ci dëggoom ab taar, ci xam-xamam ak taar, ci dëddu àddinaam ak taar, ci soppab yàllaam ab taar. Kon aljamaalul baatini wal jamaalu zahir ñëpp yëpp la ci sëñ bi jublu. Kon bi nuuri jamaalihi, aha, day mel ne taar bii si Abdou Lahad di junj daal mooy taar ba woon fa Seydina Muhammad, sëñ Tuubaa doon ne ko ci moom, nga xam ne mooy mir atom, mooy ki ko sëñ Tuubaa ma ko gàddu ci jamono jooju. Yaa man bi nuuri jamaalihi. Sëñ Tuubaa def koy liggéeyal ndax dañoo gis ci moom leer, dañuy topp ab njàngaleem ndax njàngaleem jamaal da caa ne. Allahu akbar. Kon wax ju mat ju matale ñu ngi nii, ju jógee ci xol bu bëgg, xol bu sopp, xol bu set. Da ngay yëg ne sëñ Abdou Lahad bi muy wax bayit wi yaa man bi noori jamaalihi natakarramu wa bi xidmatin li janaabihi nataxallamu, mi ngi ci laxsatu zawx, mi ngi ci laxsatu sawx. Moo tax bayit wu am solo la, bayit wu fees dell la. Yaa man bi noori jamaalihi, ndaw wax ju rafet, ndaw wax ju taaru, leer gu ànd ak taar. Yaa man bi noori jamaalihi, gis nga natakarram mu def ko fi'lu mudaari miyal karami, nga xam ne tufiidu at tajaddud wal istimraar. Waxtu wu ne ñi ngi dolli ko takarrum googu.
Moo tax mu def ko fi'lu mudaari. Kon yaa man bi nuuri jamaali natakarramu, waxtu wu ne, jamono ju ne, saa su ne ñu ngi tedde fi yow. Mu def ko mabniyatun lil majhul, ndax karaama googu jógewul ci ñun, waaye ñun mi ngi karaama googu bal tuxdaa ilayna, mi ngi jóge ci Seexul Xadim. Yaa man bi nuuri jamaal natakarramu ay nanaalul karaama, ci yow la ñuy amee karaama, yow Sëñ Tuubaa, ci yow la ñuy amee ngëneel, ci yow la ñuy amee maqaama ju kawe. Nga gis sëñ bi tànn baatub natakarramu, tànn ko natakarramu, nga xam ne lu am maanaa la. Nga xam ne da ngay gis sawqul murid saadix buy wax, nga xam ne moom gisul boppam maqaamaam, waaye lépp lu mu gis ci aw yiw ak ci baax ak ci yëkkati ko min nuuri jamaalihi, min nuurihi, ay min nuuri Cheikh al Xadim wa jamaali Cheikh al Xadim. Te alkaraama nag du alxawaariqul aadaat, du xotti baax rek dox ci kaw ndox wala wax lu ñëwagul, waaye karaama gi gën a màgg ci nitu Yàlla yi mooy assabaatu ala taati, nga sax ci topp Yàlla, nga am xusnul xaatima, nga am alquduhu taama lillah, nga am salaamatul xalbi, nga am al adab ma cheikh. Lii mooy al istiqaama dëgg, mooy alkaraama dëgg, mooy alkaraama dëgg. Kon yaa man mi nuuri jamaali natakarramu. Kon fii natakarramu ila al karamati al ajiba, waaye natakarramu ila karamati al qurbi minallah. Ci yow la ñuy amee taarub jege Yàlla, teraangay jege Yàlla ak Yàlla nangul ñu. Kon ñu ñëw ci al alaqa bayna nuur wal karama. An nuur mooy wuññu yoon wi, mooy leeral yoon wi. Kuy dox ci yoon nag te am leer, da nga àgg ci alkaraama. Karaama gi mooy meññetum nu leer gi, te leer gi mooy leeru Cheikhul Xadim. Allahu akbar. Kon yow Cheikhul Xadim, yaay ki nga xamee ne bu ab jaam dee dox tey niitoo sag leer, dana àgg ci maqaamaatil xabuul wal fadli wa takrim, ñu nangul ko, jox ko ngëneel, teral ko. Kon nata karramu, loolu li ci murid bi déggee mooy huwa laysa shay'an bi zaati. Murid bi daal, taalib bi moom du dara ci boppam, waaye nag bu wéeroo ci sëñ bi sellal, saara shay'an indallaahi, doon dara nag fa Yàlla. Natakarramu baat bu fees dell la. Kon min nuuri zalikal jamal allati yuhdihi, ci lañuy defee natakarramu. Sëñ bi nag tànn gi mu tànn natakarramu moo na indi natasarrafu wala yeneen baat, waaye natakarramu moom léeg-léegi baat la boo xam ne mu ëpp xanaan, mu gën a jege li tajalil ilaahiya, moo tax imlaat indi natakarramu. Kon alkaraamatu atiyatun rabbaniya la, moo tax sëñ bi tànn natakarramu. Kon yaa man bi nuuri jamaalihi natakarramu, natakarramu. Kon loolu la sëñ Abdou Lahad wax. Te alkaraamatu inda al xawmi laa tutlab, day jékki-jékki rek ñëwal la. Mel ne sëñ Abdou Lahad day wax ne ñun de sàkkuwuñ dara, waaye nag teew gi Sëñ Tuubaa teew ci sunu xol, teew ci sunu jëmm ak tawfeexe sunu borom, nahnu mukarramuuna, ñun daal bi wujoodi yi, ñun daal ci amuk Sëñ Tuubaa gi, ñoo ngi ci biir amuk Sëñ Tuubaa gi, mu doon sunu teraanga. Daa mel ne sëñ Abdou Lahad loolu la. Kon an nuuru xablal kiraama, moo tax bi nuuri jamaali yi. An nuuru israax la, luy kii la, karaama asar la, jeexital la.
Kon natakaramu natija la, résultat la, mais du point de départ. Waaye gis nga mu def ko natakaramu. Kon karaama googu ñun dong moomuñu ko de, ndax natakaramu dafa ñëw bi siixatil jam'i fiiha, mu def ko siixatul jam. Sëñ Abdou Lahad mi ngi yëg mbooloo mi, mi ngi yëg murit yëpp, mel ne koy wax seen làmmiñ. Képp ku ànd ak Sëñ Tuubaa rek fas yéene koo liggéeyal, day mel ne Sëñ Abdou Lahad dafay wax sa làmmiñ ci way wii. Moo tax mu indi ko natakaramu jaat bi siixatil jam'i fiiha suxurun bil jamaati. Kon fii Sëñ Abdou Lahad génn na al ananiya, dàq na al ananiya ak muridis moom al ananiya bokku ci, al ananiya bokkul ci ak murid. Man dong man lomb bokkul ci yoonu murid. Yoonu murid moom atiyatun jamaahiya la, ñu ci lay amee teraanga jooju muy jóge ci nooru cheikh. Lii nag tarbiyatun suufiya amiqa la. Nga xool mbooloo mi di wax ci làmmiñu.